Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i sahabaam ak gën gi liggéey konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy allahuma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin il bashiril mubashiril faizina bima qaala allahu al azim wa man yuti illaha wa rasuluhu faqad faaza fawzan azim. Salaatu gi nga xam ne salaatul bashair ci la nekk, ñu di ko askanale al Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani. Salaatu yu bari la, bii ci la bokk. Muy julli goo xam ne nag ci yonante bi ak julli ci yonante bi goo xam ne nii dafa maanaam bari lu mu wundu ba noppi def istinaat ci aayay ci aayab alquran te mooy man yuti'illaha wa rasulahu. Kon yow buur bi, allahuma yow buur bi, yow mi nga xam ne yaay borom melo yu sell yi, borom tur yu sell yi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla nga julli. Te julli Yàlla ci yonentem mooy di ko tagg ca almalaul a'la wasallim, Yàlla nga ko wattu ci bépp wàññi ko, wàññi ko te dolli ak matam. Yàlla nga ko dolli woon rek ci sunu sang Muhammad. Muhammad mi nga xam ne mooy albashiril mubashir. Albashir mooy ki kiy joxe alxabaru saar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bégal way gëm yi ci àjjana. Al mubashir mooy kiy bégalaate. Alfaizin bi ma qaala Allahu, ay mooy bégal ña texe, ña nga xam ne am nañ noflaay, am nañ dëppoog li Yàlla digee ci téeram bi. Def nag al istidlal bil aya wa man yutihi llaha wa rasuluhu faqad faata fawzan aziman. Ku topp Yàlla akub yonenteem texe nga texe gu màgg. Topp Yàlla akub yonenteem mooy charte la ci mucc ak am texe gu màgg. Fawzan aziman mooy am nañ texe gu dappetu addina ak alaxira. Kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak tagg ko ak wane ni ñu war a toppee Yàlla ak ni ñu war a toppee yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, ak di junj maqaamam yonente bi ne mooy wasila ngir gindiku ak am ngërëmal Yàlla. Kon salaatu ki dafa boole diggante tagg ak julli ak def istidlaal ci aayab alquran di feeñal màggaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon bokk na ci ngëneelu salaatu gi mooy boole na julli ak tagg ak def istidlaal ci aaya alquran, muy xasi muy salaatu gu bari ngëneel. Teyit nag xam ngeen ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defee benn yoon rek Yàlla na julli ci yow fukki yoon. Képp ko bëgg Yàlla yëkkat say dara, far say daraja, far say bakkaar, del julli ci yonent bi. Salaatu gi képp ku koy saxoo da ngay jege yonent bi yawmal xiyaam, ak jege ko fii ci àddina. Kon salaatu gi mi ngi nii, al bashir ak mubashir ak alfaisin, lépp dafay juñu rek ne yonent bi topp ko ak bëgg ko mooy sow mucc ak noflaay, ni ko yonent bi waxe almaru ma'a man ahabba. Salaatu gi képp ku koy sikkar day tax sa xol aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te day tax nga di ko roy, di ko topp. Ku saxoo di ko sikkar bi su jot dana dolli barke, dana waral nga am texe gu mag, nga am fawzan azim. Kon salaatu gi mi ngi nii, comme neex di ko sikkar 33 92 104 135 114 ba 313 ba 529, comme neexit di ko sikkar 1000 wala jëm kaw.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.